Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal caalamiin. Alhamdulillahi alladi axyaana baxdama amaatana wa ilayhi nusuur. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu taxawu, di ko ñaan mu boole ñu defal barke. Di siyaare bu baax jàngkati alxuraan yi, di siyaare jàngalekati alxuraan yi, di nuyu jullit yépp fépp fuñ mën a nekk, ñoo ngi ànd ak ñoom di bég ci ni ñuy bége ci jotaay bi. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel jotaay bi te jiitu ji, yal na yàlla yërëm leen te xaar leen aljanna. Suñu yaay soxna Muniin Kunta ci la bokkoon, ak suñu wayjur wële di borom këru soxna Aram Càndum, nekkoon foofu ci Sacré-Cœur, ak mboolem ñi nga xam ne doon nañ wéttalanteeg ñun jotaay bi, soxna Jayna ba jiite, duñ ko fàtte mukk. Suñu yaay soxna ndeysaan, suñu soxna su baax soo su nekkoon ci Castor, maami soxna Lolli Caam, ñoo ngi koy nuyu bu baax, waaye di ko siyaare maamam moom itam, di ñaan borom bi subxanahu wa taala mu jéggal way jiitu ñëpp. Almisbaax jotaayu la boo xam ne mag ñi dañ koy bàyyi xel, ndaw ñi dañ koy bàyyi xel, waaye léeg-léeg waxtu wi muy jàll tax na léeg-léeg ñu tooñ ma ne ma meer yi say xarit lañ, te loolu la yàlla dogal. Yal na yàlla sàmm leen, yal na yàlla gën leen a barkeelal, gën leen a bàyyi ci kanam njaboot gi. Ñoo ngi siyaare ñëpp, di ndokkeel bu baax jullit yëpp, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu jeexal tawat ji ci àdduna bi. Ñoo ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu istixfaar, ndax yi mu làmbool dafa bari, nekkoon ci ay alxuraan yi nga xam ne dañoo ñëw ngir di ko jàngale ak di ko fàttali, ndax léeg-léeg jaam bi day bari yuy dox digganteem ak boroomam, yoo xam ne lii tax mu mën a wéy di doonub jaam sutura si yàlla rek la, te bu loolu amul woon it mënta féeteerlu ba génn wërmbal bi nga xam ne moo ko wër digganteem ak boroomam. Waaye mbalaanam sutura moomu borom bi nee na moo tax ma def guddi ak bëccëg, nga xam ne guddi ci boppam sutura la, te borom bi subxanahu wa taala daa bëgg kuy suturaale. Moo tax ma waxoon la ne baatu istixfaar ci bi ma koy xamle léegi ak baatu tawba ak baat bi nga xam ne mooy tekki sutura, ñetti baat la yoo xam ne bokkuñu.
Benn bi daa mel ne mooy sàkku ak njéggal, benn bi mooy tuub te mooy dëpp bàyyi la nga nekkoon ñëw. Benn bi nag mooy borom bi muur la mbalaan ba nga xam ne sikk yi nga am ñu bari xamuñ ko, sikk yi nga am ñu bari xamuñ ko. Loolu suturas borom bi la, suturas yàlla la. Nit ki bari ay sikk lool, waaye yàlla suturaal ko ba ñu bari xamuñu sikkam yi. Am na koo xam ne ni mu la jàppe daa am lu mu umpale ci yow rek moo tax mu jàpp la. Borom bi subxanahu wa taala nag loolu jaam bi umpale ci yow ba tax mu lay kopp koppal nga koy nëbbu sa kemtalaayal kàttan, borom bi moom xam na ko, xam gu wér, waaye teewul mu gën laa jàpp. Moo tax buñ ñee yàlla ku baax la, yàlla ab suturaalekat la, loolooy dëgg-dëggi suturaal. Mooy koo xam ne àgg na ci yow foo xam ne mënoon na laa xeeb waaye xeebu la. Àgg na ci yow foo xam ne mënoon na laa bàyyi waaye bàyyiwu la. Àgg na ci yow foo xam ne mënoon na laa doyadil waaye doyadilu la. Kooku mooy borom bi subxanahu wa taala. Moo tax waa ji ñu mën koo fonk lool ba di ko kopp koppal ca kaw a kaw, waaye mbalaanum borom bi subxanahu wa taala rek la, muy mbalaanum suturaam rik. Waaye yow nit bul ko jéem a ëñ, waaw, bul jéem a ëñ mbalaan mi, bul jéem a wone ne fi ngeen ko teg nekku fa, bul jéem a wone ne waa ji da ngeen a yaakaar ne daa baax waaye baaxut, bul jéem a feeñal ay sikkam. Loolu jëfi seytaane la, waaw, jëfi seytaane la. Ndax boo bëggee baax, lu nit def ci doyadi jëllu ko moom nit jiñ ko seytaane, jëllu ko moom nit jiñ ko seytaane. Ndax baat boobu ñuy wax ñoom soxna Aram Sylla jànkati tubaab yi, manipulateur, seytaane ci boppam moom la. Seytaane moom ku soof la. Moo tax suñ borom subxanahu wa taala ci jéggaleem ànd ak sutura, moo tax jéggulu ko baax, jéggulu ko baax. Waxoon naa la ne Ibnu Ataillah al Iskandari mooy wax ci téeréem ba ne, te imaam Ahmad Daam Njaay di ñu ko jàngal alxames ju jot te jàkka ja, ne borom bi subxanahu wa taala moo bëggut ku xam nit, yàlla bëggut ku xam nit. Ndax nee na li ëpp ci nit ñi bu ñu xamee nit xeeb ko, donte sax ki ngay xeeb xam nga ne moo la gën, waaye sikk yi nga gis te bu doon yow nga def sikk yu ko raw, mën ngaa sukkandiku ci sikk yooyu ba xaw koo xeeb. Moo tax sutura sa am solo. Moo tax léeg-léeg sax gaa yi dañuy tëju ndax bañ ñu xeeb leen. Nañ ma baal. Léeg-léeg bu nekk nit bu nekkee kilifa day tànn fi muy toog, léeg-léeg du toog kenn nit ña di waxtaan, day moytandiku jaxasoo bu bari, day bañ a late ci bëti nit ñi. Late ci bëti nit ñi noonu lañ koy tudde, ndax dañ naan la boo latee ci bëti nit ñi, nit ñi xeeb la. Nga xam ne doo lekkandoo ak nit ñi, doo bokk ak nit ñi fooy toog di waxtaan, ndax boo ko defee nit ñi xeeb la, boo ko defee nit ñi xeeb la. Waaw, léeg-léeg am kenn ci soppe yi ku ma ko laaxe biir ci bu ñu toogee fële ca sama xarit ya nekk ca l'amiral, maa ngi leen di nuyu, daja fa ak jànkati alxuraan yu jàmbaare yooyu, ñoom sëñ Saddaak, sëñ Maxtaar Jóob ak gaa yu baax yooyu. Léeg-léeg nit ne la lii de moom lu jafe la ndax gaa yi duñ toog ci garam place yi. Ma ne seetal loolu, xëy na toog ci garam place di wax waxi caaxaan, wala toog ci garam place sol meneen mbubb mudut mbubb mi nga xamante ne moom nga war a sol en tant que ab jullit, loolu moom leneen la. Waaye nit bu jàppee ne moo gën aw nit ba tax mu ne mënta toog ak ñoom, na seetaat boppam, ak réye ngi bëgg a dugg. Waaye nag bu bëggee doyadil boppam ba wàccee boppam it, ñàkk faydaa ngi bëgg a dugg. Moo tax imaam Malik mi nga xam ne mooy imaam yi ngir mi, da daan bañ sax boroom xam-xam buy dox te kaala wuut, ndax daa bëggoon ñuy wekk boroom xam-xam. Da daan wax ne boroom xam-xam du def boppam neen. Da daan bañ boroom xam-xam buy solu te solul lu jot, maanaam solul lu jot, daa war a waaj sol col goo xamante ne kenn du ko xeeb ci ak solam. Naan bañ boroom xam-xam buy dox sax te yorut aw yat, ndax bëgg ñu wekk ko. Loolu nag maa ngi wax ci cadre ña nga xam ne ñoo am ay xam-xam te doon ay kilifa, melokaan bi nga xamante ne moom lañ war a am. Bu ko defee nag léeg-léeg nit fekk ku mel noonu mu bëgg a wone ne xam naa ko xam gu wér gu ngeen ko xamut, moo tax mu bëgg koo xeeblu wala mu bëgg koo dettangal. Léeg-léeg ma seetlu ko ci ñu bari. Boo jëlee misaal ci ku mel ne Oustaz Alioune Sall ak i gaayam, da nga gis koo xam ne gannaaw ba mu koy xam moom yàgg na, boo moytuwul na waa Ndakaaru doon wootee bu njëkk rek la koy wooyee, mooy Sall.
Ana Sàll, nga xam ne fii moom booy door ñëw Ndakaaru bu njëkk dama daan wax naan Dakar xanaa dañoo xamul turi nit ñi, nga xam ne Sàll, Jàllo, Juuf, ana Jaw, yooyu lañ lay wooyee ñoom. Boo demee ca dëkk ba nag ñoom dañ naan bàyyi diw dolli ko ci. Fii nag moom ana diw la ñuy wax. Nga xam ne ki muy nit ki démb tey bu ñëwee fekk mu doon kilifa gu mag day bëgg a wax turam wu yàgg wa, ndax wane ne ba ma koy xam yéen xamu leen ko woon. Moo tax danaa la ana Sàll, ma ne ah Sàll léegi kilifa la di. Loolu ci yi nga xamante ne ñàkk ab sutura, ñàkk sutura la bokk, li nga xam ne léeg-léeg sàggi ab sag ci la bokk la. Léeg-léeg nag mu doon kaf, bu boobaa du dara, ndax borom bi nee na du ma leen jàppe sax ngiñ yi nga xam ne bi ngeen koy giñ da ngeen doon kaf, maanaam taxul mu kii ci yéen lool. Istixfaar laa doon waxtaane ci aaye alxuraan yi nga xam ne moo ci ñëw. Ginnaaw bi ma ko seetloo, ngeen seetlu ko yéen jànkati alxuraan yi, xam ngeen ne bu dee fu alxuraan wax xafuuru rahim ma indi aaye jooju, dana gudd lool, dana yéeme lool. Waaye liñ ciy dégge mooy inna allaha xafuuru rahim bari na ci alxuraan. Li muy tekki mooy yàlla nee na ab baalekat la, ab yërëmekat la, ab jiggalekat la, ab yërmandekat la. Yu bari bu nee def leen ko, buy daaneel danaan ab baalekat la, ab yërëmekat la, def leen ko te bàyyee ma seen bopp. Bu naan tuub leen loolu la cay teg. Bu indee àtte bu mu ñu teg mu nekk ab loi, da cay teg ne ab baalekat la, ab yërëmekat la. Waaw, ci misaal tey bu ñëwoon takk leen ay masque, ndax takk masque day tax a mucc ci corona, ndax virus la buy dugg ci biir nit. Ñu ne léegi nag ku ko takkut da nga fay 3000, alkaati yi wàcc ci tëli bi. Bu dee luwaa borom bi la, bu waxee loolu ba noppi danaan nag koo xam ne mënoo koo takk, wala nga fàtte ko sa kër, wala indi ay lay yi nga xam ne mën naa gaar nit, ne bu boobaa man ab jéggalekat la, ab yërëmekat la. Day mel ne danaan dinaa la comprendre. Kookoy borom bi subhanahu wa taala. Moo tax aaya ji ma jàngoon démb di inna alladina amanu walladina haajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuuna rahmatallah wallahu xafuru rahim. Yàlla nee na ab baalekat laa, ab yërëmekat laa. Ñan laa koy def? Ñi nga xam ne dañ maa gëm, waxoon naa ngëm yàlla ak yu bari yu ci aju. Ñi nga xam ne dañoo gàddaay itam a tax. Gàddaay, yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nekk Màkka. Màkka neex lool, mu bëgg dëkk ba lool, waa dëkk ba bëgg ko lool, ñépp respecté ko ba di ko wooyee al amin. Muy doxal bis ñëw mu ne leen yàllaa ma yónni, ñu ëpp ca dëkk ba bañ ko, weddi ko, noonoo ko, xatal ko ba xëjatu fa. Mu jëli bagaasam dem Madina, dëkk ba nga xam ne ñoo ko woo, teeru ko, tatagal ko, dooleel ko, kàttanal ko ba lislaam ji mën a yaatu ba agsi ci ñun. Keroon nag ba muy gàddaaye Màkka ak la ko jiitu, daa am ñum digal ñu gàddaay dem Madina. Jullit yépp ku ko man. Ñenn ñi seen bitig bañ wàccee ca guddi ga ñëw seen kër, dañoo fajaroo seen kër dem Madina, nga xam ne demaatuñ marché. Lañ amoon ca marchandise ak alal fa lañ ko bàyyi. Am ñoo xam ne ba ñuy gàddaay dañoo wax seeni soxna ak seen njaboot, ah bismillah leen ñu gàddaay. Soxna ya bañ ne ñoom gàddaayuñ, ñu bàyyi leen fa dem. Waaye ñoom ñëpp dañ ne alal ji li muy bari bari, déggal yonent yàlla Muhammad fekk ko Madina jaral na leen bàyyi fi seeni magasin, buñ demee tàmbali à zéro. Ay jullit def nañ loolu, liggéey ba amee milliard ak i compte banque, bàyyi ko Màkka dem Madina ak sa loxoy kese. Xëy suba dem ca marché ba di yenu, te ca marché Màkka ba yaa bokkoon ca patron ya. Fii nga ñëw fi nekk kuy jëfandikoo dooleem di yenu ba xëy amaat alal. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo gàddaay, moo tax ñi gàddaay yemuñu kenn. Bu njëkk bu jotaay masaana am, bu nit fekkee xare Badar wala mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo gàddaay, rawatina fekke xare Badar, bu ñëwee dañ koy may mu toog, parce que garaat la. Fekke xare Badar du ñëpp ko man, du ñëpp ko am. Te itam xare booba ña fa nekkoon buñ dooneen yambar wala yàlla tegu leen loxo, la am du am ba agsi tey. Moo tax ñi gàddaay, wa jaahadu fi sabilillah ulaika yarjuuna rahmatallah. Gàddaay gi may wax nga di ko yéem, li lay won ba xam yow boo ca nekkoon da nga ca bokk wala déet, xoolal yow yu baaxu di ci àdduna lan nga ci mën a gàddaay.
Lan nga mën a gàddaay? Ndax sax pare nga sax pour génn ci benn association boo xam ne dangaa gis ne dëppoowut ak doxalinu diine. Sëñ Abdul Ahad mu baax ma danaan wax naan am fulla mooy nit ki fu mu nekk, mbooloo mu mën a ànd, fu lu baax yem mu yem fa. Fu lu baax mu yem mu yem fa. Ab jullit day mën a dëpp, day mën a dëpp. Léeg-léeg ca ceddo ga, ndax ñu baax lañu woon ñoom it, nit a ca daan wax ne nangam su ma ko naree def dee wuute ko moom ak gënal, nga xam ne day rey boppam, même su fekkente ne loolu du diine, moom day jàpp ne loolu mooy jom, loolu mooy jom ju àndut ak ngëm yàlla. Jom ji ànd ak pas-pas mooy nit ki day nangoo dëpp, lu mu nekk ba gisatu ca yàlla da cay seppi loxoom. Yàlla nee na ñiy def noonu mën nañoo yaakaar sama yërmande, ndax moom ab yërëmekat la. Waxoon naa la ko démb. Ci jeneen aaya ci alquranul karim, borom bi subhaanahu wa taala daf cay wax: alcheytaanu yaciddukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxsha wallahu yaciddukum maxfiratan minhu wa fadla wallahu waasiun alim. Adduna dafa am ñaari kuréel yoo xam ne benn bu ne dangaa am leader. Ñenn ñi dañoo adhéré ci kuréelu yàlla muy parteem, ñenn ñi adhéré ci kuréelu saytaane muy parteem. Yal nañ ci yàlla musal, ndax saytaane dong moo am fitu janoog borom bi subxanahu wa taala déjjërle ne ko nangam duma ko def ndax nangam ak nangam nga def te waroo ko woon a def. Léeg-léeg nit waxe noonu ak yàlla ci pénc mi te du ko tey, donte nee na day kaf. Saytaane moo ne yàlla maa njëkk aadama ci kër gi, li ma fi def defu ko fi, nga bind ma ci sawara mu leer naññ, nga bind ko ci ban ban ñuul kukk tilim, ba noppi nga ñëw ba koo teg ci suñ kaw, loolu duma ko nangu, injustice la. Waaw, léeg-léeg nit di fipp ci kanam kilifaam, seytaane daa fipp ci kanam yàlla. Mat naa bàyyi xel, mat naa bàyyi xel. Démocratie baax na, waaye bu doon démocratie la ñuy yoonal fépp te moo war a jaadu fépp, kon seytaane li mu wax kenn du ko ci génnee kër ga. Ndax ñun fii da nit day ñàkke kersa baayam, ñàkke kersa yaayam, ñëw toog di ko nettali ay xaritam naan ko am nga ci droit, am nga ci droit. Mu jàpp ne liberté am wala sañ-sañu waxam may na ko daal, vraiment kii du ma yilif yilif, du tee bu defee naka su du noonu dama koy wax. Ah déedéet, doom ju baax daanu doxale noonu, njaboot gu baax daanu comporté woo noonu ci kanam kilifaam. Déedéet, nit daan na yëg ne tey jii moom dëgg dëgg nag liñ may reproché yaakaar naa defuma ko, waaye nag bu ko daan wax ca penc ma dañ ko naan mënoo am dëgg ci sa kanami wayjur. Allahu akbar, xoolal bii yar nga xam ne boobaa dootoo ko jéematee wër, dootoo ko jéematee wër dëgg gi ba di leen bëccingal wala dara. Ndax boo fexee bañ ña la sa baayee la tooñ, xanaa gàcce war na laa rey. Kon nga nangu ne yaa ko tooñ te yuur sag doq moo gën. Bu dee ñëm ko séqal ñoom danañ ko lijjanteeg moom. Moo tax ñu daan la wax ne la loolu mënta nekk. Seytaane mii nag logique bi mu doon doxee moo ko yóbbale ko dal yépp. Waaw, mooy liberté, mooy nit ku xamante ne nii nekku ci ay jéng, mooy koo xamante ne nii dafa am sañ-sañ, koo xam ne ay àqam ak yelleefam dama koo war a kaas. Te nag fa mu ko doon kaase, ka muy kaasal kooka moom mooy kanam ga, mooy borom bi subxanahu wa taala. Waaye yàlla ku yéeme la, moo tax mu ñu koy nettali ba léegi. Démocratie am ci fànn googu lool la, waaye du tee sanction yi mu ko war a teg ci jàggam gi mu jàgg ak ñàkkuk taalibeem gi, dana ko teg sanction yi mu ko war a teg yépp. Seytaane ne yàlla lu tax ngay jël aadama di ko teg sama kaw, loolu duma ko nangu ndax maa ko gën. Ba àdduna di tukki, kuy gis nit jàpp ne yaa ko gën, taalibeeb seytaane nga. Waaw, kuy gis nit rek jàpp ne ki nga gis yaa ko gën, boo ko yëgee ak boo ko yëgut, yaa ngi ci biir parti seytaane. Yàlla nañ ci yàlla musal. Xeebaate baaxut, xeebaate baaxut. Bàkkaar bi gën a rëy ci kaw suuf bàkkaaru rëy la, te rëy mooy yëg sa bopp. Te li tax nit ki di yëg boppam daa am ñu ma xeeb moo tax. Waaye ki jàpp ne ñëpp la gën mënoo yëg sa bopp, ki jàpp ne dangaa yem ak ñëpp mënoo yëg sa bopp. Waaye ki yëg boppam ba jàpp ne moo gën a rëy ñëpp, loolu la seytaane def. Mooy ne yàlla kii maa ko gën. Seytaane rek a mas a wax baat boobu ci kanam kilifaam, moo ko njëkk a wax. Am fulla ju toll ne yàlla kii du ma nawleem. Laa ilaha illallah, du ma nawleem. Xam nga koo doonut am nawleem yow. Bi ma génnee ci seytaane ñëw ci ñun, ndax baatu nawle moom dafa am te ay nawle yi dañoo am. Nit ak i doomi ndeyam ak i doomi baayam ak i mbokkam ay nawle lañ. Ndax ndey ju ne bu sañoon la ay mbokkam am, ay doomam am lu mel noonu.
La ay mbokkam am, ay doomam am lu mel noonu. Moo tax mu naan ko xoolal ci sa nawle yi. Waaw, xoolal ci sa nawle yi, ndax li nga am dañ la koy nawle. Naw, naw baat bi mooy yéem mbir, mbir mu am nga di ko réyal, nga di ko réyal, loolu mooy naw, nga naw mel ne mbir. Buñ ñee nawle mooy koo xamante ne li nga am dala koy nawle, yéen a koy bokk. Moom it lam am yaag moom yéen a koy bokk, muy sam nawle, nga xam ne li nga am lu mel noonu rek lay wut, yow it lim am lu mel noonu rek ngay wut. Nga ne ko xoolal ci sa mbokk yi. Moo tax léeg-léeg nit def njuumte ci biiru askan, ñu ne ko yaa ngi xeeblu sa bopp ci biir mbokk gi, ndax li yaa ko fi njëkk a def. Léeg-léeg nit ñàkk am dara ci biiru askan te ñu bari am ko, ñu ne ko góorgóorlul am ko ndax sa nawle yi. Loolu dañ ciy yar xale, waaye doo ko jël def ko muy wujji ñooña, ndax bu boobaa dañuy wujje te ak noonoo lay indi. Léeg-léeg sax nga dem ci askan wu juboowut, baat yi ma wax lañ wax te firiwuñ ko. Moo tax ka njëkk a am alal ci askan wa wala Yàlla defal ko xéewal, boo moytuwul day bari ñu ko bañ, ndax dañuy yaakaar ne am amam bi day feeñal seen yambare gi, te ñàkk gi du yambare, séddale borom bi moo tollu noonu. Boo dee tagg ku baax lool, di waxu mbaaxam, di ko tagg, di ko gërëm, di waxu njàmbaareem, ku defut jëf ju baax wala ku jàmbaarewut, boo moytuwul du ci ànd, dalay mere, dalay mere, ndax qualité yi ngay waxal kii day feeñal ñàkk a góorgóorloom ki. Boo ñëwee ci kër fekk ñaari jeeg yu toog, nga ne kenn ki jërëjëf, yow de boo toggee, déglul wax ji, yow de boo toggee dina neex, dina bari te dana ànd ak jàmm, yal na Yàlla fay la. Ñaana ñaan ba doyal, daane ah diw, seedeel ko ki ci des. Boo moytuwul nag mu ne ah li nga ciy déggee, xam nga seytaane moom bu baatu li nga ciy déggee xasee am mooy defar déggin wi nag, ba ku ne lu ne nga ci mën a déggee. Waaw, boo ne moom kay nangam la wax, waaye loolu nag moom mën nga cee déggee nangam nangam. Waaw, mais mën nga cee déggee leneen it, mën nga cee déggee ne tey kii daa aaye rek, kii moo xewle moo tax mu wax ko lii, waaye doo ci déggee ne daa xas diw. Ñun nag ñooy interpréter ay yëf. Diw de li mu wax boo ko déggee rek xam ne diw nangam nangam. Waa léegi lu tax nga bëgg koo déggee noonu? Moo tax Alxuraan ne woon ñu yastami'una al xawla fa yattabi'una ahsana. Bu ngeen déggee ay wax, dee leen jël la ca gën a rafet. Waaw, maanaam bu ngeen koy interpréter, dee leen ko interpréter na mu gën a rafete, na mu gën a rafete. Waaye li nga ciy déggee, diw de la bëgg a wax nangam, waaw, c'est parce que waaw moom kay boo comprendre li mu wax, kenn xamul loolu mooy lan. Waaw, ñun tam da ngay wax ba noppi, li ngay wax dara du ci leer, nit ñi wax la nga naan yaa ma déggut ak yaa déggut fi may waxe. Waa fexeel kon ba fi ñu déggee nga fay waxe. Da ngay fexe ba fi ñu déggee nga fay waxe. Gannaaw yow loo wax ba noppi ne yaa déggut fi may waxe, waaw, déggoo fi may waxe, da ngay fexe ba fi ñuy déggee nga fay waxe. Waaw, yow itam ngay fexe ba dégg te di ci yéene ci sa dégg déggin wu baax. Waaw, kuréelu seytaane dafa bari ay détails, parti bu soof la, dafa bari ay détails, bari lool ay camlangal ak i noonoo. Loolu liggéeyu seytaane la. Aaya ji ma jàng nag, borom bi a seytaanu da koy présenté, wax benn programme bu nekk ci biir parteem. Mooy ñaari parti yi, muy xisbullah ak xisbu seytaan, benn bu ne leader bi daa am lum dig ña nga xam ne ñoo ca nekk, daa am lum leen dig, am lum leen di moytandikuloo, am lum leen di wax. A seytaanu moom yaidukumul faqra, yaidukumul faqra wa yamurukum bil fahsha. Seytaane da leen di dig ak ñàkk. Ci am alal seytaane da koy tiitloo, nga xam ne fi mu ne bari na ku Yàlla di may xéewal ak ñàkk rek lay xalaat, maanaam bu ma ñàkkoon lii. Ñenn ñi sax bu ñekkee nituk seytaane dañ ko naan teeyal ni ngay joxee de, bis boo ñàkkee nit ñi bàyyi la fi. Nga xam ne loolu liggéeyu waa ji la, da lay dig ak ñàkk, da lay digal lu ñaaw. Seytaane lu ñaaw li da koo neex, fahsha. Nga xam ne tey boo doon mayee sax da ngay bëgg ñu filmer ko, looloo xew léegi, da ngay bëgg ñu filmer ko, da ngay bëgg. Sama xarit bu baax ba nee na ma gaa yi mënuñoo mayu muuma, xawma lu mu bëgg a wax. Mu ne ma koo xam ne boo ko mayee danaan cell, danaan la jazakallahu xayran, moom xeeb nañ loolu, dañuy bëgg mu xumb nag. Kon aseytaanu yaidukumul faqra, waaw, day digle ak nay, day digle ak nay. Wa yamurukum bil fahsha, day digal nit ki muy def fu mu wërta def. Borom bi nee na nag moom lan la leen dig? Déglul Yàlla. Yàlla nee na maxfira laa leen dig. Waaw, moom nee na maa leen dig ak njéggal sama parti, maa leen dig yéen ñi ci milité ne danaa leen suturaal, danaa leen defal xéewal, ndax damaa yaatule te li ma xam daa bari. Ndeysaan, allahu akbar. Wallahu waasiun alim.
Wallahu waasiun alim. Baatu maxfira bi ngay jël, borom bi nee na dama leen koy dig, dama leen koo dig. Waaw, sutura, sutura, sutura lu baax la. Yal nañ ko Yàlla defal, yal nañu Yàlla suturaal. Waaw, yal nañu Yàlla suturaal, suturaal ñu fi dunya, yal nañu Yàlla suturaal fil axira. Wallahu ya'idukum maxfiratan minhu wa fadla, wallahu waasiun alim, wallahu waasiun alim. Waaw, saytaane nag wàcc ci terrain bi di campagne ak i gaayam, di leen xoyi yëf. Borom bi yónni ay yonent ñu koy campagnal, ñu koy campagnal. Waaw, yàlla nañ bokk ci taalibe mi, bokk ci militant yi borom bi subhanahu wa taala. Dana metti waaye dana neex, ndax da ngay romb lu bari loo xam ne mënoon nga cee jël muy lu neex, waaye da ngay xam ne neexaay boobu yàggut, neexaay boobu yàggut, àdduna daa bon. Waaye nag nga gëm ne am na geneen dund gudut gii, te borom bi digge na sutura, digge na xéewal, digge na yërmande. Yàlla nañ ko boole defal. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen ndokkeel, di leen jégglu, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di leen baalu àq, di leen baal àq. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.